بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العزيز الوهاب الكريم القائل: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla borom bi subhanahu wa taala, mi nga xam ne mooy buuru buur ñëpp, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne mooy sang-sang yëpp, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, te mooy jàmm Yàlla, yal na bum deñ di nekk ci yéen. Di jiital ci nuyoo bi sëriñ bi muy Seydina Ousmane Cissé Al Kabir. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaar bu baax, te di ko ñaanal Yàlla, yal na gudd fan lool te ànd ak wér. Di ko ñaanal kum jàngal yal na xam, waaye kum xam sax yal na barkeel. Di bég ci moom muy def liggéey bu rëy, waaye nekk nit koo xam ne jëmmu kéemaan la. Ku ko xam-xamee nga ko loolu mbaax ak oyof, fa lillahi alhamdu, Yàlla Yàlla sàmmal ñu ko. Waaye ñu jaaree ci moom nuyu sunu xarit, sunu soppe Sidina Ousmane Cissé. Gars yi nag dañ koy wax as saxiir, waaye man gisuma saxiir bi wax dëgg Yàlla. Waaw, ñoom Ousmane Cissé saxiir lañu bu ndaw, waaye bu mag la de, waaye kooku ndawul de. Ousmane Cissé bu mag bu mag, waaye ñaar yu mag rek la, alhamdulilah. Seydina Ousmane, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaar. Bu ma la nuyoo rek nga yóbbaale ma sang yu tedd yi ak mboolem waa daara ja. Di nuyu mbooleem ñi nga xam ne rek ñoo fi ne te nekk ay mbokk daara, ñoom ñëpp ñu ngi fi teew. Xam naa li ne moom nattu Yàlla rek la. Yàlla jël micro bi jox ñu ko, ñu war a wax, waaye am nañ yaakaar ne ñun waruñoo wax ci kanam sang yi. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla Yàlla may ba lu ñu wax ñu mun koo dégg ci mbaaxam nga. Temps bi nag dafa dem ba pare, waaye nuyu nañ ñëpp, képp koo xam ne jaaruñ sa tur tamit, sang yooyu ñu wax rek yóbbaale nañ ñëpp, falilahi alhamdu. Waaye sunu xarit Alaaji Madi Siise, falilahi alhamdu, moom tamit ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaar. Moo fi nekk ak Baye Ousmane di jàpp ci liggéey bi ak ñi ànd ak moom. Yal na Yàlla gën a dëgëral te samp daara ji bu baax a baax. Baye Kéba, ñu ngi lay nuyu bu baax, macha allah. Dëgg la de, xaalis bi de moom falilahi alhamdu war naa mën a ñëw bu baax a baax. Yaakaar naa bu ñëwee am na njëriñ lool ci daara ji. Waaye yal na Yàlla tàggat ay nit nag bañ ñëw defar daara ji barke alquran. Mbokk yi, danoo bëgg a waxtaanee daara. Sëriñ Madi Cissé, ndeysaan, maa ngi koy nuyu di ko ziyaar. Dama koy sagal rek nag, fa lillahi alhamdu. Waaye moom kéemaan la, waaye ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaar. Tabaarakallah. Daara lañ bëgg a waxtaanee. Daara nag buñ ko waxee dafa am yoo xam ne ñooy daje, daara doog a mën a nekk daara. Jàngalekat dana am ku mel ni Baye Ousmane, waaye jàngkat dana am ku mel ni taalibe yii, waaye waajur dana am ku mel ni parents yu baax yii toog.
Waaye la ñuy jàng dana am mooy alquranul karim. Damay wax ne nag bu fekkee ñun suñ daara yi ak ndey taalibe yi yii ñooy booloo, daara ji doog a mën a doon daara boo xam ne dana dox te dana am jàmm. Waaye benn ci yii bu manqué, su boobaa daara ji du mën a nekk daara, dafay des. Ndax bu fekkee ne daara ji am na jàngalekat waaye ay taalibe newuñ fa, loolu kon du tudd daara. Bu fekkee ne ay jàngalekat, ay jàngkat ñu ngi fa waaye amul jàngalekat, ba tey du tudd daara. Kon jàngkat daf fay ne, jàngalekat daf fay ne, waaye waajur daf fay ne. Waajur bi nag du fa nekk ci jëmmu, waaye daf fay nekk ci jàppale ak xalaat bu rafet. Waaye ndey daara bi tamit du fa nekk ci jëmm, waaye daf fay nekk ci jàppale ak xalaat bu rafet. Yii nii bu àndee, su boobaa daara ji dox, waaye bu àndul daara ji du dox. Mbokk yi, ñu yëg ne daara benn nitu Yàlla moo volontaire, Yàlla dimbale ko mu jàng alquran xam ko, jàng xam-xam xam ko, mu ne mun naa wuti xaalis waaye wutiwuma xaalis, mën naa defi lu ne waaye dew ma fen, damay toog. Lan laa tànn? Jàngale alquranul karim te Yàlla rekk tax. Waaye nga yëg ne moom yorul dara ci poosam, nga jël koo xam ne tamit xamul dara jox ko ku yorul dara. Ku yorul, ku xamul dara nga jël jox ko koo xam ne yorul dara, waaye nag xam na dara. Lam dara jam xam mu war koo def ci xale bi, waaye boo ko joxul dara, est-ce que moom mën naa def dara ci xale bi? Du fa def dara, mbokk yi. Kon il faut ñu dimbale ko moom jàngalekat bi, jox ko dara nga xam ne li mu xam mu mun koo xamal xale bi. Waaye bu dee ne dañ ko seetaan noonee, daara ji métti ci moom lool, te mu am njaboot comme ñëpp, war a joxe comme ñëpp, suba daara ji day sooxe. Ñu ne daara ji sooxe na, fekk yéen yéen a sooxeel daara ji. Waaye bu ngeen ci roofoon loxo jàpp ko, moom lam xam dana am xel mu dal ba mun koo jàngale, ba mun koo joxe. Ñu yëg ne daara naka jekk loolu moo koy doxal. Kon kenn ku nekk ci sëq daara am na àq boo xam ne bi maanaam am na rôle boo xam ne yow rôle boobu nga war a jouer ci biir daara ji, ndax daara ji mën a continuer nekk daara. Waaye kenn ku nekk bu bàyyee rôle ba mu war a jouer rek, bu kenn jouer rôle am tamit day xaw a des. Fa lillahi alhamdu. Yaakaar naa Baye Ousmane jouer na rôle am, ndax xamaguma de ñaata nit a fi mokkal alquran, waaye nag wér na ma ne am na ñu fi mokkal alquranul karim. Loolu de wér na ma, waaye doonte xamaguma nag ñaata la, waaye nag xam naa leen xam bu wér goo xam ne ci mën a jàngale nangoo jàngale, xam naa ne am na ay xufaas. Du ma wax xaafis nag sax, xufaas lay wax. Fay la alhamdu. Ku góorgóorlu ci njàngale nag du génnee kenn ku mokkal alquran sax, waxuma la ay. Kon moom de def na àqam. Mu ndax ñun waajur yi ndax def nañ suñu xàq? Mu ndax ñun soppee alquran mu ndax def nañ suñu àq? Des na. Baye Ousmane waxuma dara de, waaye dama ne jàkk ak daara ji rek ba xool daara ji, ma xam ne dëgg-dëgg des na de. Parce que buñ doon volontaire, kenn ku nekk bu weer dee nga am loo warlul Baye Ousmane, wala nga doon ñaari weer ñett nga indi benn tonne ciment wala 2 tonne, suwaa bu ñëwee dañu fekk daara ji weex tal. Mbokk yi, kër gii du këru Baye Ousmane, këru alquran la. Alquran lañ fiy jàng, mbokk yi. La ilaha illa allah. Alquran la ñuy jàng ci kër gii, mbokk yi. Ku fi def dërëmam joxoo ko Baye Ousmane, Yàlla nga jox dërëm ba. Ku fi def benn tonne ciment joxoo Baye Ousmane, Yàlla nga jox. Man za alladi yuqridu Allaha qardan hasanan. Yàllaa ngi laaj kanay lebal Yàlla subhanahu jalla wa ala. Ay mbokk yi, Yàlla mun a fay. Kuy lebal na lebal Yàlla subhanahu wa taala te xam ne bu la fayee nga doyal.
Ana bay ban waay Yàlla mooy jaayante ñëw karo daara ji yëkkati ko étage ne ko def naa ko fi sabilillah. Allahu akbar. Mbokk yi, loolu jaayante bu rëy la, waaye mënuloo ko, waaye xam nga ko man, waaye woo ko ne ko kaay jaayante Yàlla fii nga defal Yàlla subhanahu wa taala. Mbokk yi, loolu bokk na ci liy dimbale daara ba daara mun a samp. Kon yow waajur wi, fexeel ba xàq boobu dee ko sàmm, ndax nag yëgal ne sa doom bi bu nekkoon sa kër da nga kaa war a dundal de. Am na koo xam ne daaw ba ren mu ngi fi, wallahi mën naa gëñ ne indiwu fi saako dugub, te doomam moom fii mu ngi lekk, mu ngi naan, mu ngi jàng alquranul karim, ñu ngi sol ci moom leeru xam-xam. Ah mbokk yi, seet tet dama foog ne ñun dañoo xamul dayoo alquranul karim, waaye dama foog ne dañoo xamul dayoo li xale yi di jàng alquran. Kon da nga am ñaari saako dugub kese, xaaj benn bi daara ja benn, kër ga benn. Waaye saa woo jëndee saako ceeb, sa xel war naa xalaat daara ja. Fa lillahi alhamdu, buñ ko dimbale woon Baye Ousmane, te nga xam ne loolu dimbale woon ko sa àq la yow. Yal na Yàlla jox ku nekk man-man ba mu mën a def la ko war ci daara. Loolee bu amoon, yëg leen ne kon lu ñuy wax ci yolwaan loolu day jeex. Mbokk yi, kenn bëggul yolwaan, donte man maa ngi ci, keneen mu ngi ci, waaye kenn bëggu ko. Waaye benn jaamu Yàlla boo xam ne dafa bëgg a rawale pas-pasam, dafa am lu mu gëm ci xolam, bugg koo jox jaamu Yàlla yi muy alquran, te gisul kenn ku ko dimbale, mu ne donte damay yolwaan di lekk yolwaan dinaa ko def. Ngir lan? Ngir alquran jóg ca kanam. Ay waay, nit kooku de bu fekkoon dañu nekk ci réewul islam, nit kooku wurus la war a doon, wurus. Jàngalekat alquran fu mu jaar ñëpp a ko waroon a teral, ñëpp a ko war a xool bëtu mbaax, bëtu sell. Waaye contraire bi la. Ah ñun tey ndeysaan boo xoolee sëriñ daara bu solee yére yu rafet sax nga ne ah xanaa kii léegi nekkul sëriñ daara. Ndax lan? Loo koy xoolee bëtu moom dafa war a torox, daa war a sol yére yu sagar, yére yu xotteeku, kër gu yëgul la war a dëkk. Laa ilaha illa allah. Mbokk yi, lool mooy jàngalekatu alquranul karim, téere bi gën a tedd ci téere yi, ki nga xam ne dafa nekk ci dënnam mu koy jàngale, bët boobu lañ ko war a xool. Subhanallah. Seet tet tet, allahu akbar. Yal na Yàlla dimbale ñu, yal na Yàlla dimbale ñu. Mbokk yi, alquran a ngoog, ka koy jàngalee ngoog. Waaye mbokk yi, daara ñu yëg ne du gan, dafa yàgg. Yàlla subhanahu wa taala moo njëkk a nekk jàngalekat ci alquranul karim, waaye moo nekk moo njëkk a samp daara ne wa allama aadama asmaa kullaha thumma aradahum ala almalaika. Ah Yàlla moo njëkk a jàngale. Kon jàngale sifa la ci sifatullah subhanahu wa taala. Kon yëgal ne yow miy jàngale dañ la ko abal rek, benn sifa la. Waaye ba ca Yàlla pare, Aadama mooy deuxième seen daara bi. Ya Aadamu am bi hum bi asmaihim. Ñu ne ko Aadama jàngalal gaa yi, xamal leen ñu xam. Ah ndike maam Aadama kon daara la yoroon. Waaye ndike suñu yaakaar tey ak ëllëg muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngi woon daara. Mbokk yi, nañ déglu daara yonent bi ak coono ba mu fa daj sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daaraam jim njëkk a jaar mooy xaarul Xiraa. Ban sëriñ la fa amoon? Sëriñ bu ñuy wax Jibril. Waaye yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam moom taalibe la boo xam ne moo gën sëriñam. Loolu foofu rek la am. Muqaddiman fadilan saada muallimuhu ahmaduna al Mustafa. Waaw, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën muallimam ba di Jibril, du moromam. Barakallahu fiik. Nee na yonenti sallallahu alayhi wa sallam moom taalube la ci Jibril, waaye nag moo ko gën fuuf, du moromam, mooy sangam, ndax Jibril ci leeram la xamee. Loolu nag beneen mbir la waat. Waaw kay, falilahi alhamdu. Waaye Yonenti boobu ba mu demee ci xaaru Xiraa, lan la fa fekk? Cettt, dañoo ñëw ne ko iqra. Mbokk yi, alquran ji, baat bi ci njëkk a wàcc, liñ ci njëkk a dégg mooy iqra bii firi jàngal. Iqra, qaraa fa la dëkk. Gis nga ko, yaqra li yaqra ba nga koy demee ba ci iqra, jàngal. Mu ne ko yonent bi jàngal, looy jàng? Bismi rabbika, sa turi borom. Mbokk yi, daara yonent bi lay jàngale. Waaye ba mu ne ko iqra, dafa ne ko man xawma lu may jàng. Cettt, sëriñ daara bi caw cawal ko lool, ne ko jàngaatal. Mu ne ko ba tey xawma lu may jàng. Mu sonal ko lool ba borom xam-xam yi ne wax nañ ne yegg na ba ci xëm na, njat na ko ba mu xëm. Wa gattahu li bulughil jahdi qailatan. Maam Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu nee na ñett na ko li bulughil jahdi, mooy ba mu sonn lool. Lan la ko wax? Ne ko jàngal. Ne bam ximmali ko, nee na Jibril lu mu wax daa mel ni dañ ko rëdd suma biir xol bi. La ilaha illa Allah. Waaw, kon daara, est-ce que dana yomb? Déedéet. Est-ce que mbaax, est-ce que dana yomb? Mbokk yi, rasulullahi lañ sonal ci daara ba mu xëm, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Est-ce que yow yëg nga ci dayoo xëm? Benn yar lañ lay dóor sa parent bu ñëwee kaas. Sëriñ dañoo soxor, dañoo def nangam, dañoo def nangam. Allahu akbar. Ay waay, sëriñ bi lim la yéene, sëriñ bi li muy def sa doom, ay milliards fayu ko. Yëg-yëg rek ak xormaal moo ko mun a fay. Waaye da ngay gis ne ñun sëñ daara yi, ku ci am benn soog bu ndaw, adduna yëpp dégg la. Seen daara yi nangam, seen daara yi nangam, seen daara yi nangam. Te pourtant seen daara yi ñoo leen garanti. Bu fekkoon du seen daara yi, allahu akbar kubayra, comme mu doy waar de gars yi. Nee na bu fekkoon du alquran ji ñuy jàng guddi ak bëccëg, xale yii di ko jàng, kon la halakati dunya wa ma fiha. Kon suuf ak asamaan daje, kon yàqu-yàqu xam. Waaye barke alquran moo garanti loolee. E yow kii ngay xeex ndike moo la garanti, moo la may jàmm, moo la may sutura, moo la may dal. Kon bu ñu nax suñu bopp, lu baax Baye Ousmane li mu am ba ñëpp di ko wuy si, balaa mu ko am daa xaw a dee, mooy sonn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye dalee ko ca mag ñu baax ña, seen daara ya, seen daara ya, ba tey ñun suñ daara yi, fa lillahi alhamdu. Waaye nag yëg leen ne alquran day gën a jóg, ndax xeex bi day gën a bëri, ndax xeex biñ koy xeex moo koy taal. Waaye yëg leen ne Abu Bakrin radiyallahu anhu demoon na daara. Seet tet, daara Abu Bakar moo gën a doy waar. Wallahi jàngi woon na. Fan la jàngee ji? Ci benn sëriñ bu mat sëriñ, ñu koy wax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye danaa la jàngal taalibe nu mu war a mel ak nu mu war a fonkee sëriñam. Aboubacar dafa ànd ak rasulullahi ba ca daara ja, ñu war a dugg ci biir daara ji, fi ñu war a def daara ji. Waaye daara ji xaw a tilim lool. Mu ne ko sëriñ, taxawal ci biti, xaaral ma jaayante jaay suma bakkan, ndax man taalibe laa rek. Bu fekkee ne loru naa tamit du tere daara ji day continuer. Waaye yow boo loroo daara ji dootu dem. Mu dugg ci biir daara ji, bale daara ji yépp, yére bi mu soloon mu xotti ko, saañ pax yi, mu des benn pax, mu jël tànkam bi teg ko ci, ne ko rasulullahi bismillah, ñëwal ci daara ji. La ilaha illallah. Rasulullahi dugg ci biir daara ji. Abu Bakrin gis yéeféer yi tiit, yaakaar ne dañ leen lor. Yonent bi jox ko première leçon, ne ko la tahzan inna Allaha maana. Cettt, allahu akbar. Kooko di sëriñ mbokk yi. Xoolal ci ay minutes yu néew, leçon bi mu ko jox aduna la, aduna. La tahzan inna Allaha maana. Mu ne ko bul tiit, leeru daaraa ngi ànd ñun, barke daara moo ñu sécurité. Xoolal xuntu mi, ñoom bu ñu sëggee sax gis leen.
Waaye barke daara, kaaraange daara téye na leen ba kenn gisul. Mbokk yi, xoolal darsu boobu ba tey day continuer ci ñun. Yow sëñ daara bi lay waxal de. Seet dem ba affaire yi métti nga bugg a jaaxle, mu ne la tahzan inna Allaha maana, darsu Aboubacar ba. Nga xalaat ne bul tiit, bul jàq, Yàllaa ngi ànd ak ñun, nga gën a am courage, gën a continuer ci mbir mi. Yow taalu bi kazalika, dem ba bëgg a découragé, mu ne la la tahzan inna Allaha maana. Leçon bi rek doy na, leçon bi rek doy na sëkk sëkk. Leçon boobu la Aboubacar njëkk a jàng ca daara jooju, ndeysaan ba. Waaye daara ji boobu day dox, daara ji dox ba Medina. Daara jooju tey moo jur daara yi yëpp. Sëriñ bu mag bi benn bi rek la, mooy rasulullahi. Waaye ñun ñëpp ay taalibe lañ ci rasulullahi. Waaye taalibe rasulullahi bëgg a yaatal, kenn ku nekk samp benn fenn ndax mbir ya yaatu. Waaye leçon ba rek mooy la tahzan inna Allaha maana. Loolu boo fexee ba yëg ko sa xol bi, dootoo tiit, dootoo jaaxle, dootoo ragal, te nga xam ne alquran rek la nag. Waxuma nga firi ko nii de, da nga koy xam laa wax. La tahzan inna Allaha maana. Waaye nga fexe ba xam Yàlla ni mu ànd ak yow. Allahu akbar. Chet tet dootoo tiit, dootoo jaaxle. Daara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la jàngalee. Kon nga yëg ne kon daara yàgg na. Kon ndi ko yow mi yor daara, loolu valeur bu rëy la. Waaye yaa ngi ci lu gën a riis. Doy na ndam ñu ne xayrukum man taallama alqur'ana wa allama. Ba doy na ndam ñu ne ahlul quran ahlullah, waa kër alquran ñooy waa kër Yàlla. Doy ndam ñu ne yow mi jàngale alquran bokk nga ci ñi gën, wala sax yaa gën. Yow mi jàngale alquran, ku deful ni yow yaa ko gën. Du sumay wax de, waxu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, te moom wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Lu mu wax Yàlla ko ko wax loo subhanahu wa taala. Kon daara du tey, daara démb la woon, tey doog a ñëw. Fa lillahi alhamdu. Léegi nag alquran bi nga xam ne moom la ñuy jàng ci biir daara ji, alquran jooju dinaa ci wax tuuti ci ni mu baaxee, waaye ni mu amee doole, waaye ni mu amee valeur moom alquranul karim. Xam nga wax naa la ci barke daara rek, waaye wax naa la ci barke sëriñ bi, waaye barke alquran bi ñuy jàng nag alquran. Chet tet. Waaye yow mi nga xam ne dangaa jël sa dërëm ñu woote file, nga jël sa 10 000, 5 000 ñëw def ko, dinaa la wax ne perte woo de, insha allahu. Dinaa la wax lu rëy li nga def.
Déglu leen bu baax, yéen ñooñu noonu doon joxe xaalis bu bari.
Bu leen foog ne da ngeen ko joxe nii rek, waaye li ngeen ci am dinañ ci ñëw léegi ci kanam insha allah. Mbokk yi, alquran mooy téere bi gën a rëy ci téere yi. Yonent ne iqra'u alqur'ana fa innahu ya'ti yawma alqiyama shafi'an li ashaabi. Nee na na ngeen jàng alquran ndax lan? Ndax lan? Mu ne ndax alquranul karim boo ko jàngee ëllëg yawmal qiyam daf lay ñëw ramu la dugal aljanna. Alquran dalay teral fii, teral la fële, loolu alquran rek moo ko man. Ah chet tet la ilaha illa allah. Mawlana Siraaji man nee na wa addibil quran wa addibil atfala bil qur'ani. Nee na xale yi na ngeen leen yar ci lu ngeen leen di yar ci alquran, na ngeen leen ko jàngal ñu xam ko. Fale mu ne wa man yumassik bi hudal qur'ani fa hadyuhu haqqan lada arrahmani. Mu ne jàpp leen alquran ndax yéen ñu jàpp ci alquran, yéen a jàpp ci dëgg-dëgg. Njubu alquran moom rek ay dëgg. Abi Hurayra nettali benn xadis, xadis bu gudd la, waaye dafa am lu ma ca soxla. Mu ne képp koo xam ne dangaa dimbali sa mbokk ba wuññil ko njàqareem ci àdduna, Yàlla dina la wuññil ëllëg yawmal qiyaam ca njàqare yawmal qiyaam ya. Mbokk yi, loolu sëriñ daara bi day xëy mu wóor ko ne tey dépasse newu fi, mu jaaxle lool. Nga ne nga waaxu fële sa kër ñu wàccee saako ceeb jox ko 10 000 francs, ne ko sëriñ baa ngi noonu. Mu ndax génnee nga njàqare bi wala génnee woo ko? Njàqare ba dëñ na de.
Yonent nee ne ëllëg yawmal qiyaam, ca njàqare yawmal qiyaam, Yàlla génneel la ko yow. Tabaarakallah. Nga fekk koo xam ne ku am jafe-jafe la, nga teggil ko ay jafe-jafeem. Bu ëllëgee yawmal qiyaam Yàlla teggil la say jafe-jafe. Yàlla kum teggil say jafe-jafe nga dem aljanna. Nee na Yàlla dafay nekk di dimbale jaam bi fekk daam baa ngi dimbale mbokka julitam. Te kuñ war a dimbale, yaakaar naa kenn rawu ci daara alquranul karim. Waaye nee na yéen ñi nga xam ne yéenay jàng, képp koo xam ne yaa ngi soobu yoonu xam-xam di jàng, yëgal ne Yàlla utal na la yoonu aljanna. Yoon boo xam ne yow direct aljanna nga jëm. Kon yéen ñi jàng, perte wu leen de. Bu leen yaakaar ne da ngeen a tardé, bu leen yaakaar ne ñee nekk ca marché ba raw nañ leen, bu leen yaakaar ne, bu leen yaakaar ne, bu leen yaakaar ne, déedéet, yéen yéen a raw. Xam-xam kum nekk sa dënn yaa raw ñëpp. Waaw, alal day jeex ci lu jege-jege, waaye xam-xam day des te daf lay dimbale fii, dimbale la fële. Yàlla ñu ci Yàlla boole. Yonent ne ay nit duñu dajee mukk ci benn néeg ci néegu Yàlla yi. Wa ma ijtamaa qawmun fi baytin min buyuti llah yatluuna kitaaballahi taala wa yatadaarasuunahu. Maanaam duñu toog ci benn néeg, ci benn kër kay, ci kër yi di jàng alquran, di ko jàngalante ci seen diggante. Ndare boo sakina dafa wàcc seen kaw, ndare boo yërmande dafa wàcc seen kaw, ndare boo malaaka yu baax dañoo ñëw peek leen ñoom ñëpp wër leen ne ñii de ñooy ñi nga xam ne ñooy jàngkati alquran, ñii ñi nga xam ñooy ñi nga xam ne ñoo fi jàng li gën ci kaw suuf. Yàlla nee na bu loolu amee nag, man Yàlla dama leen di tudd man suma mbooloo mi nga xam ne ñoo gën ci mbooloo ya. Yow fii ngay tudd Yàlla, waaye Yàlla bu lay tudd moom ci mbooloo yi nga xam ne ñoo gën ca mbooloo ya fa lay tudd. May laaj ndax haada al bayt laysa baytan min buyutillahi subhanahu wa taala? Ah, ndax kër gii ndax nekkul benn kër ci këru Yàlla yi subhanahu wa taala? Ah, ankay, kër la ci këru Yàlla yi subhanahu wa taala. Mu ne nag kër gii xale yii ñoo fi dajee di jàng alquranul karim. Saay wu nekk malaaka yi ñu ngi jooru di wàcc, saay wu nekk yërmande mu ngi jooru di wàcc, malaaka yaa ngi wër. Ndax lan? Ñi nga xam ne ñoo jàng alquranul karim. Yonent nee na sallallahu alayhi wa sallam, benn xale boo xam ne fexe na ba mokkal alquranul karim, sa ñaari waajur bu ñu waroon dem safara dañ leen di yërëm, jéggal leen, oyofal leen mbugal ga ci barke alquranul karim. Ñu ne xanaa bu la jur, mu ne wa in kaana kaafirayni, donte sax ñaari yéeféer lañ, dañ leen di yërëm dugale aljanna. Yow waajur bi da nga am sa doom nga yóbbu ko ci daara ja mu jàng alquran ba mokkal ko, bu ëllëgee yawmal qiyaam Yàlla daf lay jéggal sa bàkkaar ci barke xale boobu. Nee na Abi Umaama daf ñoo nettali benn xadis, nee na yonent bi daf ñoo ñaax lool ci alquranul karim, waaye bëgg loo ñu lool ñu jàngi alquranul karim. Mu ne na ngeen dem jàngi alquranul karim. Ndax lan? Mu ne alquran ji ëllëg yawmal qiyaam dafay ñëw ci ñi nga xam ne ñoo ko doon jàng, liñ gën a aajowoo mu ñëw jox leen ko. Yawmal qiyaam lañ fa gën a aajowoo mooy njëggalu Yàlla, waaye mooy yërmande Yàlla subhanahu wa taala. Alquran noonu lay def. Ñu ne ko nu alquran di def? Mu ne alquran day waaxu ba ci yow, ne la mu ndax yow xam nga ma, yow mi ma doon jàng nii? Nga ne ko déedéet, xaw ma la di yaay kan. Mu ne man maay ki nga xam ne yow ku ma soppoon nga, waaye man maay ki nga xam ne yow ku ma teraloon nga, waaye man maay ki nga xam ne yow doo daan nelaw guddik ndax man, waaye yaay ki nga xam ne bëccëg bi yëpp dama ko doon jàng. Ah, waa ji ne ko xanaa kon yaay alquranul karim? Mu ne ko waaw, man maa di alquran, waaye kaay ma teral la, waaye woowaale sa ñaari waajur ñu ñëw ma teral leen. Nañ leen leen di teralee? Waa ji ñëw, ñu jox ko nguur, jox ko ak sax, mooy nguur gu sax ci càmmooñam, solal ko mbaxana boo xam ne mooy mbaxana buur, waaye woo ay ñaari waajuram solal leen ñaari complet yoo xam ne ñu ngi ko liggéey ci wurus.
Ba pare waral leen ay fas yoo xam ne ay wurus la. Waajur yi jommi di laaj, waaw ñun mbaax gi fan lañ ko jëlee? Waaw yërmande gi fan lañ ko jëlee? Ndax ñun wóor nañu ne ñun defuñ lu toll nii. Ñu ne leen ci barke seen doom ja demoon daara ja jàngi alquran, mbaaxam nga moo law ba ci yéen. Waaxu leen ngeen dugg aljanna. Allahu akbar. Yàlla ñu ci Yàlla boole ñun ñëpp. Mbokk yi, loolu bokk na ci ngëneelu alquranul karim, ngëneelu li ñu jàng ca daara ja, ngëneelu li nga xam ne mooy tax daara am, loola bokk na ca. Ma ñëw ci ki nga xam ne moo jël alalam di joxe. Temps bi dafa xaw a xat. Yow mi jël sa alal di ko joxe ci yoonu Yàlla, nim la mun a musalee, waaye nim la mun a dimbalee, waaye nim la mun a sàmmee ba alhamdulillahi rabbil alamin. Ndeysaan dafa am benn qissa ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, benn waaye boo xam ne day woor rek, waaye daa woor ba ngoon amul lu mu lekk, mu naan ndox, continue suba mu wooraat ba ngoon amul lu mu lekk, mu naanaat ndox, ba ñetteelu fan ba mu woor, balaa takkusaan mu waaj a xëm ndax xiif. La ilaha illallah. Benn waaye gis ko ci biir saxaaba yi, xam ne kii dafa xiif, mu jël ko yóbbu këram. Mbokk yi ngeen déglu ko bu baax a baax. Bam ko yóbboo këram, wax jabaram ne ko ndax am na lu fi ne lu gan mën a lekk, te fekk moom dafa woor, jabaram dafa woor, te ñu ngi am ay xale yu ndaw. Jabar ji ne ko ah, am na lu fi nekk de, waaye benn nit rek la mën a suur. Mu ne ko nañ muñ, ñu jox ko gan gi mu lekk, ndax gan gee ñu gën a xiif. Damay wax ci yow mi nga xam ne da ngay jël sa alal 10 000 rek nekk sa poche, nga nuqi ko def ko ci daara ji. Ñu tegal ko gan gi, mu ne ko waaye xam nga nooy def, da ngay fexe xale yi gaaw a nelaw, ndax kon dañuy jooy. Soxna si nax xale yi ñu nelaw, ba nelawee soxna si togg reer bi indi ko. Jëkkër ji ne ko booy ñëw bay waaye da ngay fay lamp bi. Ñun ñu toog ak moom yor suñu loxo mel ni kuy lekk te fekk lekkuñ dara, ndax mu mën a suur moom. Bi ñëwee ba teg mel ni kuy defar lamp bi, fay lamp bi, ñoom ñu raxasu yor seen loxo. Bu doon tey la nga ne yaa ngi jël kuddu bi di ko xoos ci bool bi, gan gaa ngi lekk rek. Bi gan gi lekkee ba mbir ma jeex, ñoom ñu jóg raxasu te fekk ñamuñ benn tibb. Waaye ñoom comme kii seen mbokk la te mu ngi toll ci xiif, ñu jël lañ xamoon jox ko ko te ñoom muñ. Fajar jot ñu dem nuyu yonent bi, dem ca jàkka ja julli ba pare. Yonent bi moo jóg fa mu toogoon ñëw nuyu ansaar yi bi, nuyu ko foon loxo bi, ne ko Yàlla gërëm na say jëf, li ngeen jëf démb ci guddi Yàlla gërëm na ko, sopp na ko, bëgg na ko. Waaye yëg leen ne lépp lu ngeen amoon ci bàkkaar Yàlla jéggal na leen ko ci barke ñam wi ngeen joxe. Loolu laa bëgg a wax ne yéen ñi nga xam ne tey ji dërëm bu ngeen am di ko roof ci daara ji fii, yëg leen ne Yàlla gërëm na ko te lu baax la te dara gënu ko. Yàlla Yàlla gën leen cee dooleel ci zahir ak ci baatin. Maa ngi ñaan bu déwénee Yàlla ngeen mën a joxe ay millions ci barke alquranul karim. Fi may daanelee, joxe ci yoonu Yàlla lu am solo la. Dafa am benn labbe, dafa jaamu Yàlla 60 at ak 6. Bam jaamoo Yàlla ba pare, ba benn bés mu ne dafay génn pour doxantu ci àll bi. Bam génnee di doxantu mu dajeek benn jigéen. Yàlla dogal xelam nekk ci jigéen bi.
Ñu toog déglu, bu ñu paree dinañ julli fii ci tànt bi. Ñu toog déglu rek mu daane.
Yàlla dogal mu ànd ak soxna si, fa lillahi alhamdu. Ba mu àndeek moom, fekk mu ngi yoroon benn mburu bu mu war a saraxe, mu jël mburu bi saraxe ko. Yàlla dogal mu faatu. Ba mu faatoo ñu peese jëfam ju baax, te wax naa ne jaamu na Yàlla 60 at ak 6 moo Yàlla. Waaye nag def na bakkaar, mooy ànd nag soxna soo xam ne waru ko ànd ak moom. Bañ tegee ci ñaari balance yi, nee nañ bàkkaar yi moo daane lu rafet li, te benn bàkkaar.
Ñu ne kon safara la war a jëm. Ñu ne déedéet, nañu xaar, ndax moom defoon na lu baax, amoon na benn mburu mu saraxe ko ci yoonu Yàlla. Ñu ne kon nañ indi jëf jooju. Ñu daal di indi jëf ji, daal di koy teg ci balance bi, jël ñaawteef yi teg ko, jëf ju baax ji daane ko. Ndax lan? Ñu ne ci barke saraxe gi mu saraxe woon ci yoonu Yàlla, waaye alalam jim jëloon jox ko nit ci yoonu Yàlla. Kon yow mi nga xam ne yaa jël sa alal di ko def ci yoonu Yàlla, yëgal ne lu baax nga def, waaye yëgal ne dangaa donn mag ña, waaye dangaa donn sahabatul kiram, ñoom ñi nga xam ne dañ doon jël benn mbir di ko géngante, di ko géngante bam del si waat ci ki nga xam ne moom moo ko joxe woon. Mbokk yi, yal na Yàlla dooleel ñu ci Alquran. Dafa mel ni waxtu baa ngay waaj a dem te tàkkusaan jot na. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala, lépp loo xam ne wax nañ ko fi ci mbaax, Yàlla dimbale ñu bañ mun koo def, waaye lépp loo xam ne njuumte am na ci, ñu jéggal ñu ko te yëg ne fa lillahi alhamdu, lu baax rek lañ bëgg. Waaye buñ sañoon ñëpp jëriñu, waaye buñ sañoon ñëpp am xam Alquran, waaye ñëpp jëriñu ci Alquran. Kon maa ngi jéggalu ñëpp. In uridu ila al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaleykum.